Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi. Ñoo ngi fii ci kër Maam Jaara ci Madiana, muy kër Sëriñ Amsatu moom Sëriñ Souhaïbou, ci guddi ajjuma gu spécial gi nga xam ni waa Hizbut Tarqiyyah bu Darou Khoudoss ñoo ko may sëriñ bi. Tey jii nag seen ndongole Mourtala Gaye ñëwal fi, teewal fi TH TV, fas leen yéene wan mboolem li nga xam ni xew na fi, rawatina dugub sëriñ bi. Waa Hizbut Tarqiyyah Darou Khoudoss, ngeen dégg leen ñuy jàng, dinañ leen ko wan ak mboolem loo xam ne xew na fii ci kër Maam Jaara. Seen ndongole Mourtala Gaye la fii ci kër Maam Jaara. Lii lañ leen jëlale woon fii ci kër Maam Jaara, muy guddi ajjuma gu spécial gi nga xam ni waa Hizbut Tarqiyyah Darou Khoudoss ñoo ko may sëriñ bi. Seen ndongole Mourtala Gaye fii ci kër Maam Jaara ngir TH TV.